Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo na ak yéen.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi Muhammad ibn Ahmad ibn Mbakki wa ala wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel ñi fi teew ñëpp, di ñaanal alxalifatul am tariqatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu borom may ko fan wu gudd ak wér, ba yéen yi am yépp ci liggéeyal ko lislaam ak yàggale liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi muy yoon wi, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ak tawféex. Di siyaare baax kilifa gu tedd gi ñu fi dajale ci barab bi, di fàttaliku xew-xew bu rëy muy Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal moom tamit fan wu gudd ak wér, ndax gis nañ taxawaay yi muy taxaw yépp ci biir yoon wi, ci yaatal ko ak leeral ko ak bëgg murid yépp jariñu yi mu ci def yépp, murid bi nag mën na ko seere. Kon ñu ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd te dëgëral ko, defal ko kàttan ak tal ak man ak fekke ba naal yépp yegg tey ñu ànd koog moom. Di siyaare ñi fi teew ñëpp, ni ko Cheikh Ahmadou Bass waxe, guddi gi muy guddi 27 di guddi gu rëy, ndax li ko rëyal mooy bu ñu delloo ci taarix, ci téere yi ñuy jàng yépp, bu ñu seetee la ca gën a rëy bokk na ci guddi 27 ci weeru koor. Daanaka mbooleem téere yi ñuy jàng yépp rek moom lañ gën a jox gëdd ci yeneen guddi yi, donte guddi yépp nag barkeel na te tawfeex, ba ci xadis yi ciy wax yépp ci téere yépp boo ko dajalee buñ ko seggee la nga xam ne moo ci war mooy guddi gi, mooy guddi 27. Kon guddi gu am solo la. Liñ ci fàttaliku tamit mu nekk lu am solo muy taxawu yoonu murit, taxawal yoonu murit te mooy yeesal, ndax Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci mujaddidi, waaye bokk ci mujaddidi bi mujj ñëw te itam li des ci ginnaawam lépp sunu borom jox ko ko, ndax wax na ko ci am mbindam: ba ma liggéeyee ba am garaatub sunu borom dénk ma jamono, sunu borom xamal na ma ko ne ma dénk naa la jamono, waaye garaat bi nga am Cheikh Abdou Aziz liggéeyu na ko, waaye da ko fay liggéey lu ko fi bàyyi, yow nag liggéey nga lu ko fi bàyyi, lu ko fi mën a téye ba keroog saa di taxaw. Kon fii ba saa di taxaw li fi nekk lépp ci yeesalu sëñ bi lay bokk ak ku mën a ñëw. Kon li waral loolu muy taxaw ak yoonu murit, waaye loolu dafay jar ñu fàttaliku ci li ko jiitu, ndax ñu mën a xam dëgg-dëgg effort bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ba taxawal li mu taxawal ak fii mu agsi nii tey, fa mu tàmbaleeg li ko jiitu yëpp. Ndax comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, jékki-jékki du agsi rek tàmbali, dafa am yu ko jiitu yu baree bari ak fu mu fekkoon réew mi ak fu mu tolloon ci ay jamono, ci ay tolluwaay yu metti yoo xam ne réew mi jaar na ci yu baree bari, ci ay situation yoo xam ne xeet yi fi newoon yëpp. Kon bi mu sosu ci jamono bi mu sosu, jamono bu metti la woon boo xam ne booba lislaam ñàkk na pexe ci wet yëpp, ndax mbooleem ku fi mosoon a jaar doon woote diine ci yooyu jamono, noonu fexoon nañ ba tëral la ci wet yëpp, muy nga doon buurub àdduna, mu nga doon borom xam-xam, mu nga doon nitu Yàlla, ku mu ci mën a doon ci wet yooyu yëpp. Ndax bu ñu seetee réew mi di Sénégal, donte lislaam teel na fee dugg, waaye taxutoon mu am doole lool. Te bi li mu fiy teel a dugg lépp tamit, bi ñu dikkee ba ci atum 1600, tubaab yëpp dañoo daw song ko di ko xëccoo, muy réew yu mag yi nga xam ñoo fi nekkoon yëpp ci yooyu jamono. Kenn ku ne bëgg a teral sa doole ci réew mi atum 1600 ngir xëccoo ko. Loolu moo waraloon ñu indi woon fi doole ju baree bari. Am na ñu fi jiitu woon sëriñ bi doon xeexal diine, bëggoon a taxawal dara, ñoom ñëpp tamit tubaab dañ leen fi mujj jële. Ñu dafa effort yu rëy, tàmbale ko ci Thierno Omar Kane ak Souleymane Baal ak ñoo ñëpp. Ñu nekkoon ñoo xam ne seen yéene lépp moo doon liggéeyal diine ak liggéeyal lislaam, waaye teewut booba ñoom kàttan gi ñu amee xajut seen kaw, dañ leen fee mujj jële. Ba ni Cheikh Omar Fouti yu ñëwee, moom tamit bëgg a taxawal diine, dañ na ci lu nekk, waaye teewul moom tamit ñu ko fi jële ci kii yu méttee métti. Waaye bi ñu dikkee ba ci atum 1800 ci jamono yi sëriñ bi feeñ, booba réew mi mi ngi ci ay situation yoo xam ne yu jafee lijjanti la, yu metti lool ba jéggi dayo, ñëpp jaaxle, kenn amu ci pexe. Daanaka ci jamono yi ci la sëñ bi feeñ. Sëñ bi tamit bi muy taxawal yoon wi ci njëlbeen gi, booba fekk na réew mi tolluwaay bi, ndax booba ay atam tamit bëriwut, daanaka 32 at, ndax 1883 booba sëñ boo xoolee li mu am ci at bëriwut. Gisuñu tamit ku mel noonu ci moom ci Dogg googu ak xam-xam bi ak pësteef bi, ndax kuñ ko masanate ci ñi fi jiitoon rek doo ko seen. Kon te itam mboolem murid yi kon wuy ci yooyu jamono tamit, kenn koo ci xam ne ay atam yeggoon na fenn fi amul, ndax ñoom ñëpp sëñ bi leen féetoon wàllu mag, te sëñ boobu mi ngi toll ci 32 at. Kon mu mel ni pëste boo loo xam ne mosee su koo gis ci jamono, ak tamit ci jamono yi fi réew mi tolloon ci met, ndax suñu dekkee ba jamono ji ñu di ko wax day mel daa xaw a yomb, waaye da ngay dellu ginnaaw tuuti ci histoire nga jàngat ci jamono yo sëñ bi door a ñëw, bi mu door a taxawal yoon wi ci atum 1301, mooy 1883. Ci yooyu jamono fi réew mi nekkoon ci tolluwaay ak méttiwaay gi ak yooyu yëpp, waaye terewul sëriñ bi nàmm murid yi, soññi leen, fexe ba taxawal yoon wi. Bi ñu koy door a taxawal tamit, yoon wi jaar na ci ay circonstances yu méttee métti yoo xam ne sëñ bi waxtaan léegi tudd na ko, ndax boobu murid yi lu ne dañ nañ ko, waaye li ko Cheikh Mouhamadou Diop Lamine Diop Dagana yu waxe ne booba day mel ni daa am lu jógee ci sunu borom war a wàcc ci taalibe yi, sëñ bi daa koy roof ci baatinu suñu borom, roof ko ci baatinu sëriñ bi, mu war a jëm ci taalibe yi. Moo tax xaal yi daan àgg foofu mu di leen yeggale foofu. Waaye booba ci jamono boobu, ci jamono yi boo seetee jàngat yi ci xew yëpp, daanaka ci loolu la ñuy jàngat, maanaam fi sëñ bi tàmbalee woon ci yoon week fi mu àgg. Ndax dafa am benn naar bu may waxtaane fa ni mu wax mu tudd lu mel noonu, ne ma maanaam boo xoolee yoonu murid fi mu tàmbalee ba mu yegg si tey, buñ la ko waxee day mel ne war na àgg ci 3000 at, ndax effort bi ñu fi def xajul ci 3000 at yooyu daanaka. Kon nag su fekkente ne 100 at ak fanweer lay doon daanaka, loolu effort bu rëy lañ def pour loolu. Ci la ma laaj sax ne ma kan moo ko sos, ma ne ko sëriñ bi. Ba ma ko laajee moo ko at mi ko sos, mu ne ma loolu xaju fi, maanaam loolu mënta nekk, naa li war a mën koo gëm faaw day ñëw ba ci réew mi bañ wan ko ko, ñu gis ne kii la, mu gis dëkk bi door a xam loolu, waaye loolu mënta nekk. Bi ma ko wanee téere bi nga xam ne moom sëriñ bi taalif ci yooyu jamono, muy Masaalikul Jinaan, ba mu ko jàngee liir ko, dana ma lii ñun réew yi yëpp li ñuy jàng ci xam-xam ak li fi ne ci ay école lépp, li ñu soxla mooy xam-xam bi lañ soxla woon, mooy xilmu laduni. Ne ma kii boo ko jàngatee téere bi mooy mission yonente la yor, te sëriñ bi tam wax na lool, ndax li ko yonente bi digalu mooy mu yar murid yi ci xam, ci tërbiya, ci himma, ci yëkkati seen yitte yëpp jëme ko ci Yàlla, yëkkati seen pas-pas yi yëpp tamit jëme ko ci seen borom, ba nga xam ne duñ soxla dara ci àdduna. Ndax sëriñ bi daa wax ne am murid mooy koo xam ne daray àdduna moomu ko, soxlawul dara tamit ci àdduna, léppam da ko jëmee ci boromam. Nga xam ne coono yi leen daan teg ci yooyu jamono, li taxoon ñu mën koo muñ, ndax ci lakk sa kër, jël say soxna, jël sa alal, jël sa lépp, waaye sëriñ bi lim leen daan digal ca wet googa moo nga xam ne li ngeen bëgg, ku ko bëgg war naa xeeb dee. Nit ki ne bu xasee xeeb dee nag, maanaam jekk na pour àgg ci boromam. Kon sëñ bi foofu la daan yóbbu yitte yi ci nit ñi, ndax nit li feek mi ngi jël dee di ko teg ci kanamam du dem fenn. Saxaaba yi ci loolu leen ci leen yonent bi daan nàmpatal, maa waaye Yàlla daa jënd ci yéen seen bakkan, jënd ci yéen seen alal pour ngeen mën a àgg ci moom. Sëriñ bi tam foofu la doon nàmpatal taalibe yi, wan leen li ngeen bëgg mooy àgg ca pays suñu borom yi, ba lépp lu jóge suñu borom di jaar ci yow da ngay xeeb dee moom, maanaam dee moom bu ko lijjanti bu mu doon si dara. Moo tax coono yi ñu daan teg ci yooyu jamono dawuñ ko yëg, ndax sëriñ bi bu mosaan jànloo ñoom wax ji mu daan wax ak ñoom aalee doon bu leen di dugg, boo xam da leen di roofu, nga xam ne ñoom ñëpp koo ci xool, ndax tey ñoom bi ñu ñëw ci sëñ bi sax kenn ku ne ci ñoom àggoon nga ci fii ñu fii nit ñi di bëgg àgg tey, mooy ci àgguwaay yu baree bari, ndax ku ci nekk amoon nga xam-xam, doon nga jaamu Yàlla, doon nga sàkku lu baree bari ba àgg fenn fi. Waaye li leen desoon mooy seen xol yi def direct ak suñu borom. Loolu nag la sëñ bi nàmpatal ci ñoom, ndax am na ñoo xam bi ñu ñëw ci sëñ bi, bu leen sëñ bi nuyoo da leen sëñ Aliou Seck bi mu ñëw jox sëñ bi loxo, sëñ bi ne ko na laaj ko nu tudd, mu ne ko Ndongole Seck, mu ne ko xanaa Waliyu Seck. Kon àggoon nañ foofu. Cheikh Ibra Fall ñoom ñëpp bi ñu ñëw àggoon nañ ci ay waay yii nit ñi soxla tey, wala boog yeneen nit ñi ci des. Waaye fa leen sëñ bi yóbbu na moo tawoon ñëpp, mooy fase àdduna wan ko gannaaw, jublu sa borom, doo soxla lu dul Yàlla. Loo tax sëñ bi neen li ngeen bëgg ku bëgg dana xeeb dee. Daane li ngeen ciy mucc nag mooy da ngeen di fexe ba jël lépp loo xamee ne àdduna ngeen bàyyi leen ko te ngeen jublu Yàlla rek. Tey itam ñi ngeen di noonu ñëw di xeex fii ci di leen fekk di jël seen soxna yeeg jël seen kër yi, ngeen jël li gën a rafet ngeen jëmee ko ci ñoom, maanaam idfa billati ahsan fa iza llaziina baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaahaa illa llaziina sabaru wa maa yulaqaahaa illaa zu hazzin aziim. Wane leen li ngeen maanaam faaw da ngay jël li nga gën a bëgg jëme ko ci ki ngay noonoo, maanaam di def ci moom lu rafet, di wax ci moom lu baax. Kon loolu sëñ bi doon nampatal taalibe yi ak ci ay jikko yu rafet, dëgmal Yàlla. Ci jamono boobu sëñ bi sos yoonu murid nag, nga xam ne ci lay génération bu njëkk bi ci jikko yu rafet yu mel noonu, ak sëñ bi ni mu jikko woon, nga xam ne ni mu meloon ci boo ko masaan a gis ci sawarte gi ak pëstéef bi ak set gi, loolu moom la Seex Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax. Waaye na maam sëñ bi Ci sawar gi dafa sawaroon lool, set lool tamit, maanaam am maanaam xel mu ñëw lool tamit, ba nga xam ne loolu moo waroon nit ñëpp mabbu wusi ko, ba nga xam ne loolu moo waroon mu tiitaloon tubaab yi, tiital waa réew mi yëpp. Ndax ci année 1310 boo fekk na tubaab yi not ci réew mi yëpp, ba nga xam ne képp ku fi nekkoon di ab buur ñu daaneel la, ku fi nekkoon di ab sëriñ ñu daaneel la. Ci la yoolu di tëll. Loolu moo waroon nag noonu yi bari, ku ne di kalaame sëriñ bi ngir bëgg, xam nañ ne bu yàggee ñoom li ñu bëgg duñ ko mën a am. Loolu moo waroon jotal boole sëñ bi ak jamono, boole koog mbooleem ñi mu bokkaloon, boole koog mbooleem ñi doon ay borom xam ci réew mi. Waaye sëriñ bi dafa andi façon boo xam ne bu tëwoon ñëpp la, mooy fexe ba, ndax tubaab bi ci yooyu jamono amoon nañ ay pexe, amoon na fexe nañ ba am ay borom xam-xam yoo xam ne bu sëñ bi doon wuute ñoom ci wàllu xam-xam googu du dem. Fexe nañ ci am ngànnaay yu doy sëkk ba nga xam ne bu xeexee ñoom ci ngànnaay tamit du dem. Waaye méthode bi sëñ bi andi, wa bi jadi sabi bi laahi dan aw alami, mooy méthode boo xam day xeex ci jàmm ak salaam, yar taalibe yi, nàmpatal leen ci Yàlla, te coow du am dara, du jib, coow du jib, nga xam ne ñëpp dañuy am jàmm, te itam ñëpp dañuy am Yàlla, ñëpp tamit dañuy fase àdduna wan ko ginnaaw, ñëpp dañuy fase jikko yu baaxul yëpp wan leen ginnaaw. Loolu nag lu jafe la, ndax ñu ko jiitu ñëpp daan nañ xeex ci ay façon yu baree bari. Ñii dañ daan ñëw xeex ci xam-xam, dañuy mujj nërmee leen. Ñii ñëw xeex ci wàllu ngànnaay, ñu mujj nërmee leen. Ñii ñëw xeex ci beneen façon. Waaye bii sëñ bi indi nag mooy bi lislaam soxla woon. Am na benn tubaab bu ko mos a wax sëriñ bi, ba mu ñëwee fekk ko mu toog, mu indi ko ay laaj yu bari. Bokkoon na ca laaj ya ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom da ko yónnoon. Sëriñ bi ne ko ci lu wér. Mu ne ko mu ñëw di woote diine di xeex. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léeg-léeg ñu gañe ko. Mu ne waaw. Mu ne léeg-léeg mu gañe waaw. Mu ne léeg mu ñu jekk ko wala mu jekku te du baale. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko kon yaa gën yonent bi. Ci la sëñ bi génn taalif xasida inam na Abdullahi faaxa kulla man abdaahu ay du xaalu saman. Sëñ bi daa ne li mu wax nii dama cee bëgg damaa bëgg boole diine, bëgg maa boole jamono, ndax soo nangu woon ne moo gën yonent bi, ñu génne moo def nangam. Kon sëñ bi tamit amoon na xel mu yewwu ci ne lépp lu tubaab yi teg mu teggu ko teg nee. Loolu tamit am na benn tubaab bu ko bind wax ne tubaab yi bañ dalee maanaam ñëw ci réew mi di xeex ba tey, maanaam kii ñu dajale mosuñu dajale ku mel noonu, maanaam ci xel mu ñëw mi ko Yàlla jox, daane ak am xelam àgg na ci lépp loo teg mën na koo teggi, maanaam lépp luñ xalaat daane ñi ngi solo ñi ngi ñoom ñi ngi door am problème, ndax ñi doon dajal ñëpp seen xel yi àggutoon fenn fi, te itam daa am lu mu doon bëgg ci àdduna, kii nag bëggul dara ci àdduna, léppam Yàlla la, te itam xel mi àgg na foo xam ne lépp loo teg point boo teg boo ñëwee mu tegg ko, daane kon ñi ngi door am problème. Kon nag da ngeen waaj xam ne ki ñu song moom am mbër la, nekkul koo xam ne dañuy ñëw rek jaar ci kawam jàll. Bépp yàqu-yàqu boo xam tubaab bi mas nañ koo jéem a xalaat, sëñ bi fexe na wet googu mu tegg ko. Ndax boo xoolee ni muy taalifee téere yi nga xam ne loolu taalif ci yooyu jamono, ci jamonoy Maam Mor Anta Sali mu taalif Mawaahibul Quddus, ndax boobu xam ne faaw ñu bind ci tawhiid lu dëgër loo xam ne dana mën a dëgëral ñi muy nàmpatal ba nga xam ne lépp loo indi ci lu bokkut loo ñu xam ne lii wérut, maanaam du jëmut ci Yàlla. Ba mu ci jógee ci jamono bi murid di tàmbali mu taalif Masaalikul Jinaan, mooy raxas liy raxas xolu nit ki, def ci moom ay jikko yu rafet, nàmpatal ko ci Yàlla, mu taalif téere bu mel noonu. Ba ñu demee ba aajowoo wàllu yar, mu taalif téere bu mel ni Nahju Xadaayil Haaj. Waaye sëñ bi taalif yooyu mu doon taalif tamit dafa wuuteeg taalif yi jiitu woon, ndax bu njëkk boo bëggoon boo masaan bëgg a jàng tawxiid dana laaj nga jàng lu mat junniy téere, te sax affaire bi du dugg sa bopp, loolu du complet, faaw da ngay jàng fii, jàng fii, jàng fee. Sëriñ bi jël loolu lépp dajal ko def ci benn téere, muy téere boo xam ne bu raar fi ne boo doon wër ci mboolem bibliothèque yi ci àdduna doo gis téere bu mel noonu buy jàngalee tawxiid bu mel ni Mawaahibul Quddus, amul fenn ci téere yi kàgg goo mën a dem ci àdduna. Mu dem taalif téere bu mel ni Masaalikul Jinaan, nga xam ne boo doon wër mbooleem tasawuf bu njëkk, boo masaana bëgg xam tasawuf faaw nga jàng téere yi tasawuf yépp te du complété, faaw da ngay dem ci bee dem ci bee, mu indi ay coono, mu tënk lépp ci benn téere, nga xam boo ñëwee lépp nga ciy fekk tasawuf bépp. Ci wàllu yar Nahju Xadaayil Haaj boo doon téere yi jàngale ak borom xam-xam yépp ci bind doo gis téere bu mel noonu, te ndax la ca nekk lépp téere yu fasante la yoo xam ne sore na sore goo xam ne yi dañoo rëy ba mënoo ko jàng, ndax téere boo xam ne day mat 20 xaaj wala 30 xaaj, loolu jàngaloo ko nit yombut. Sëñ bi jël yëpp dajale ko ci benn téere, muy téere bu yam boo xam ne boo ñëwee boo ko jàngee da ngay complété. Kon sëñ bi noonu la doon taalife ci wet yëpp, wet gu mën a doon, nga xam ne boo ñëwee ba ci wàllu tasawudu sixaar tamit noonu, nga dem ci Jawharu Nafis noonu la ko doon taalif, nga dem téere boo dem fa mu ko jëlee rek, même bu téere ba réyu tamit waajal la mu fay jàngale pour nga mën koo xam dana jafe, waaye day ñëw indi ko ci méthode bu yomb lool ba nga xam ne nit ki koy jàng day dugg ci boppam, boo koy wax rek muy dugg ci moom. Loolu sëñ bi nag xam gum xamoon ne tubaab bi dañu ko song te dana jëm si ci moom, ndax sëñ Modou Asta Jaxate mas nay nettali sëñ Amsatu ne da doon siyaare si sëñ bi, bi mu ñëwee sëñ bi waxtaan mu dégg mu naan ko fan yi de damay waaj tukki bu sori lool, te boobu géej gi la ko juñ, te boobu tubaab bi agsi wuñ ci kawam. Ndax sëñ bi dafa wax ne ci jàkka ji ci Daaru Xudoos bi mu dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu, fekk booba ca weeru koor la fa wax ne ci la taalif Muqaddimatul Xidma, maanaam xidmal kubra benn bi.
Wa min asbaabi taxarub bi fil bahri barakaatu haysil muqaddima mooy téere boobu. Dafa ne maanaam tuumraan gi ma tuumraan gi ak li ko waral mooy téere boobu barkeel gu barkeel ak nangu ko Yàlla nangu moo ko waral. Waaye ca laylatul xadar ja nag, ca ñaar fan dafa tombé tamit 27 ca la ko Rasulullah salaam feeñu. Waaye li ma wax ci pësteefu sëñ bi, bi mu ñëwee ba agsi ci moom, dana ko fi li tee nga nekk xutbul xawsu des na la 4 weer, waaye njàmbaar ak sa njàmbaar ak cofeel gu maam ci yow tax na def naa la ko bis naka tey, daal ko def xutbul xaws. Waaye sëñ bi ànd ak loolu lépp bëtam weesu woon na loolu. Ba mu ko joxee bay dem na gis nag ku mu ko mas a jox rek maanaam mbir ma moom salin nga. Yonent bi laaj ko lu waral moo ko nag bokk ci gaay yi muy saxaaba yi muy ahlu badrin foo teew ñu teew fa moo ma gënal lii. Mu ne ko loolu moom weesu na ak yam ko ci wax yëpp. Ba sëñ bi naag mu wax ko lañ koy jaayee, sëñ bi ne ko loolu moom attan naa ko, ndax moom sëñ bi fit wi ak ndax li gënoon a jaaxal tubaab bi ci sëñ bi mooy fit wi am, ndax képp kuñ mas a dajal tubaab bi ruux na ba xam ne yi mu amu fit, waaye ba ñu jàmbaaroon lañ xam ne kii aw fitañ ci moom. Waaye ndax natt ba yëpp ba ko yonent ba waxee nañ ko koy defee da koo dékku, ndax nee na ko wax nañ ko ñu bari ñu bañ ñu wan ko ginnaaw ndax metti dee ca nekk, ndax natt boo xamee ne 285 lay doon ak juróom-ñett fukk ak juróom, te benn bu ci natt bu yonent la. Loolu mooy nattu saahir yi ko tubaab yi war a jaar ci tubaab yi ñëw ci moom. Waaye am na natt yoo xam da doon jógee ci boroom di ñëw ci moom muy jëm mu ci jëmm ji, muy ay metti yu ko Yàlla doon teg, boole ko nag àdduna ji ko song. Sëñ bi nangoo dékk loolu lépp. Kon fitu sëñ bi foo ko doon natte ci yooyu jamono weesu na ko, ndax lu toll nii kooku bëgg a taxawal faaw nga am fit woo xam ne mooy war nga mën koo taxawal, lu ko mooy doo ko am. Te loolu àdduna dana ci tekk lu bari ci kanam di ñëw, wala ci waxtaan yi di ñëw ci kanam. Waaye li ma bëgg wax foofu mooy bi ko yoon sa sama joxee loolu lépp ba takkal ko garaat boobu, ca la génn waaye téere bi ñu tuddee Bidaayatul Xidma, mooy tàmbali liggéey bi. Téere ak xasida goo xam ne ay am na ay saar, am na yu baree bari, waaye boo ko liiree ci ngay xam pësteefu sëñ bi ak njàmbaaram ak fit yu mu amee woon ak jom ji nga xam ne mayoon na ko mu pour mu taxawal diine ci ni mu ko bëggee te du am benn jafe-jafe. Ndax am na ci tubaab bi ku ko mas a wax daane moom bi mu gëstoo ba gëstu ba leer ko, maanaam jom ji ne ci sëriñ bi mooy waaye ne kii ñàkk bakkanam moo ko gënal ñàkk diineem, ndax fit weeg yu mel noonu. Kon sëñ bi mu téenu xam ne li mu téenu lu mu doon. Waaye ba ca desaat mooy fexe ba taxawal yoonu murit, maanaam te ñi ànd ñëpp ñu doon ay murit ñëpp mucc, nga xam ne kenn amul problème, ndax ku fi mës a ñëw di xeex rek dañ laay rey, rey say mbokk, rey say askan, nga yóbbu ñëpp coono. Sëñ bi daa fexe ba lépp mu xeexal ko boppam te coow jubut, mooy murit yëpp am jàmm, nga xam ne kenn ku ci am mas ab gaañ-gaañ ci loolu amut, koo xam day jóge day bàyyi ko ci tubaab bi wala mu bàyyi ko ci buur wala yu ci mel noonu, nga xam ne xeex la ak yu mel noonu, ndax xamoon nañ xeex du ko lijjanti, ndax ñu fi mës a ñëw di xeex ñëpp dañ leen a gañe, boo gañee tey tamit suba dañ lay gañe. Waaye sëñ ba ma xamee ne mbir mu du xeex, daa teg ne mbirum xeex taalif ci wàllu téere loo xam dana fexe ba kenn du kole nit ñi ci wàllu xam-xam, ba noppi nag ni mu bëgg murid yi ñëpp mel tamit mu jiitu ca loola, ba nga xamee ne kenn koo xamee ne dana am lu muy sëkk ci am murid du am. Kon bi mu koy taxawal ci yoon murid, façon bii la sëñ bi jël taxawal ko, méthode muy méthode bu raar, méthode boo xamee ndax ñi fi ñëwoon bëgg a taxawal diine dañoo ñëwoon pour xeex, waaye xeex doxalul diine, ndax àdduna lépp loo fi gis bu ci xeex rek desee dañu mujj waxtaan, waxtaan ci mujj. Guerre yi fi jaar yëpp tamit bañ demee ba jaaxle doon mujj toog di waxtaan. Sëñ bi moo tax méthode bi mu indi mooy bi àdduna soxla, mooy bi lislaam soxla, mooy jaamu Yàlla ci façon boo xamee ne ñëpp dañuy am jàmm, coow du jib, xuloo du jib, dara du jib, loolu lañ soxla, ndax bu dul loolu dara du sotti. Kon méthode bi mu indi mooy bi lislaam soxla. Boobu nag mi ngi tàmbalee feeñ léegi ci àdduna bi ñu toll ci jamono ji, ñu bari ñu ngi koy tàmbalee miin di ko xam. Am na site bu ñu télévision bu mag bu ñu tuddee Sitim News, fan yi da koo jàll, da cee wax lu am solo. Dafa wax ne bi ñuy xëccoo Sénégal, kenn ku ne jàpp bëgg koo moom, am na ay jàmbaar yu pour bëgg a fànq loola, waaye tubaab bi dañ leen ëpp doole xeex ak ñoom. Waaye daana bi ñu demee ba ci année nag 19e siècle ci njëlbeen gi, ci sëriñ sa fa nekkoon koo xam ne dafa bokkoon ci xaadir yi, Maam Anta lay wax, la kenn ci njabootam jug ràng, waaye ne mu ne bi mu ràngoon na méthode bi mu indi nag lañ mus ta xam ci jamono, maanaam dafa jomal tubaab bi, te mooy bii sëñ bi indi, nga xam ne moom daa ñëw ràng ko, maanaam te xeexut a ngànnaay, mooy xeex boo xam du ànd ak ngànnaay, nga xam ne moom da ngay fexe ba xeex li ngay xeex, te loolu pour mu mën ko faaw day yar murid yi. Moo tax mu yar murid yi ci façon boo xamee ne façon bu raara, doo ko jàng ci téere, doo ko gis fenn, nga xam ne nit ki day am pësteef, am jom, am fulla, am fayda. Te itam loolu sëñ bi daa nekkoon ca kanam jiitu ko. Loolu moo waral bi mu demee ba mu wóor na xam ne mbir mi nekkatu ci am njàngum kese, ndax njàng yu bëri yëpp ay riwaay la, da ngay nettali kii nettali kii nettali. Sëñ bi xam ne loolu jëmul kër, mu xam ne kon faaw dañuy fexe ba yar murid bi, yar ko ci mu bëgg Yàlla, yar ko ci mu bëgg lépp lu loo xam ne dafa aju ci lislaam. Ndax lam njëkk wax mooy rabbaniya naafiu, rabbaniya naafiul wahaabu askuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulilah. Maanaam Yàlla mi aji yar ji moo ma yar, Sëñ Tuubaa suñu borom cëpp moo ko yar, waaye kenn koo xam ne mas na ko jaarale ci loolu amul. Ndax ni mu bindoo te sëñ Basiru nettali ko, sëñ bi bi nga xamee ne toll na ci fii fi ndaw di toll.
Maanaam melokaanam melokaan woo xam ne yéemu na ñëpp, ndax doo ko gis mukk fa xale yi nekk mu nekk di fo wala yu mel noonu. Foo ko fekk day toog benn place na tekk jublu penku di xalaat boromam. Waxtu woo xamee ne guddi jot da nga koy seen mu génn ci bàyyi ba ñëpp tëdd mu génn danga dem ba ci pénc mu taxaw fa, taxaw ci lëndëm gi ba mu wonu ko nit ñaa ngi waaj yow mu delloo ci biir kër gi. Looloo taxoon na ñu woo ay nit pour ñëw di xool mooy kan. Woo nañ ñu baree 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 bare ci yooyu jamono. Kon moom boroomam moo ko yar ci façon boo xamee ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Addaba nii rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla daf maa yar rafetal sama yar. Kon kooku day wane ne doon gi mu doon yonent bi ci wet yëpp dafa mat sëkk ci wet yëpp. Ba mu ci jugee ci toll, ba mu jugee ci âge ba mu tollee ci wàllu jàng xam-xam tamit nam ca meloon kenn mus a gis ku mel noonu, maanaam ci dogu ak pas-pas ci jàng xam-xam ak mokkal ak topp ko yéemu na mag ñim jamono toll yëpp ci yooyu jamono. Kër yi mu doon jànge sax mbooleem dem daan jàng noonu ñëpp ku ko ci mës a bëgg a teg loxo mag ña daan jàng danaan teggi solo kooku du sa morom, te booba tollugul fenn fu ñu mën a wax ci fi nit ñi toll rek toll ci ay at, waaye te ñu xamoon pas-pas bi ak fi mu toll ci ak ni ko xam-xam jaral. Jàng mi tamit ci diggante bu gàtt la ko def, ndax daanaka sëñ bi boo xoolee mi ngi feeñ ci année 1270 ci gàddaay gi, mooy ama shara. Te boo xoolee mi ngi taxawal yoonu mu daanaka 1301, daanaka 32 la am bi mu ko taxawal. Te ci diggante fanweeri at yooyu ci la jàng lépp lu mu war a jàng ba taalif ay téere yoo xamee ne ci yooyu jamono Mamadou Sy daana ko tàmbalee di jàngale, ndax ci jamonoom la Mamadou Sy di jàngale téere bu mu taalif. Te loolu da bokkul ci li ñu mënoon ci histoire. Te année bi mu taxawal yoonu murid tamit ci mooy 1301 yi, boo seetee li tàmbalee 1301 yooyu mooy 1883 ba 1902, boo ko xoolee day mel ne 20 ans la, mooy bi mu demee ci géej ba ñibbisi. Te bi mu koy taxawal benn ñu néew lañu, waaye li nga xam ne sëñ bi def na effort bu rëy mooy bi sëñ bi ñibbisi ci géej gi 1902, fekk na li mu murid mat 300 000 yu tofal ci réew mi, ndax booba Sénégal gépp boo dajoon li fi dëkk 1 697 686 moo fi newoon. Boo seetee li mu julli li fi nekk cooyee jamono daanaka mi ngi lay jox 1 207 585 murid di 300 000, nga xam ne 20% yi mooy am murid. Nga xam ne diggante 20 ans yooyu boo xoolee bi sëñ bi ñibbisee am na ci réew mi 20% ci nit ñi. Loolu nag liggéey bu rëy lay laaj. Am na benn journaliste bu mas a laaj sëñ Saalihu, danaa koy fàttali, ginnaaw boo xamee ne 11 septembre yi weesu na, ne ko dañ ma délégué ma wër adduna bépp pour xool maanaam kuréel diine yi fi nekk pour nu ñu mën a xoolaate adduna pour renouveler ko. Ne ko jaar naa fépp nag, réew yëpp laa dugg. Moom mi ngi doon liggéey ci New York Times, Jamal Khashoggi, ñëpp dañu ko dégg tur bi, fan bu yëgul daaw jëg la faatu. Ne ko nag jaar naa ci mbooleem réew yëpp, jaar ci kuréel diine yëpp ba ñëw Sénégal. Sénégal bi nga fa duggee tamit wër naa mbooleem këri diine yëpp, waaye dañ maa waxoon naa mujj fii ci yow. Sëñ bi ne ko loolu laaj mu dama bëgg xam lan mooy lislaam ak yoonu murit. Sëñ bi ne ko dangaa lislaam yoonu murit, maanaam lislaam mooy ndey ji, ndey joo xam ne nag am na 1000 at ak 400, 300, doom ji am 100 at ak fanweer. Nga bëgg koo laaj ci benn jotaay, da ngay tàmbalee fii jël say bindukaay, képp koo dajal nga laaj ko lam la wax nga bind ko. Boo wëree Sénégal ba Sénégal daj, nga génn wër réew yi adduna ba mu daj, nga door ko analyse. Mu ne ko nag tontu lii lañ ma laaj la woon, lii taxoon ñu ne nañ mujj fii nag, su ma jógee fii nag damay dem directement Amérique. Waaw, ne ko nag ndey jo maanaam l'islam mooy ndey ji, te ndey ji am na 1000 at ak 300 yu topp, doom ji am na 100 at ak fanweer. Soo ko mënee su ko jàngal ci benn jotaay, li nga def mooy nga dooree fii di laaj par kenn ku la waaye wax nga bind ko ba murid di daj, nga génn Sénégal dem ci mëneen réew ba mu daj, nga laaj fépp, boo noppee door yóbbu dossier bi. Mu ne ko su ma jógee fii damay ñibbi, tontu yi laa soxla woon, ne ko fii laay mujj waaye amul fenn fu may jaaraat. Pour wan la ne maanaam effort bi sëñ bi def ba jël si mooy beneen, waaye daa ñëw laaj ko ne ko kan moo sos yoonu murid? Sëñ bi ne ko sama wajur. Mu ne ko loolu c'est impossible, loolu mënut a nekk, maanaam nit mënut a sos ab dëkk. Yow li nga wax nii dafa jege, maanaam loolu dafa jege ba ëpp, mutu sax 100 at, mu toll nii mu toll mel nii mel murid mel nii ci àdduna, ba ma jógee ci réew yi ñëw di ko laaj ci loolu mënut a nekk. Maanaam yow koy li mën a doon mooy kooku moom say maami maam lay doon, waaye mënut a doon sa waajur moom. Sëñ bi ne ko ñu doon ko leeral, nga xam ne ba mu fay jógee loolu mënut a dugg boppam, mënut a dugg ci boppam. Pour wan la effort bi nga xam ne sëñ bi def na ko ba taxawal yoonu murid ak fi mu jaar ak jëpp ci effort yi mu def, boo ko doon xayma am na fan yi bu yëgul tere bu ñuy tuddee Arabi XJ dafa bind benn dossier boo xam da ko wane, dane maanaam dafa dem da doon wër àdduna di dox ba àgg ci dëkk boo xam ne gis na dëkk ba na mu toll ci réew moom nekk mooy deuxième capitale di yor deuxième économie. Mun waaye la ko jaaxal ci dëkk mooy gisu fa benn fu ñu jaayee sàngara, gisu fa fenn fu ñu ay boîte de nuit wala ay yu mel noonu, wala ku dox di tux ci mbedd ma. Mu ne waaye ne dëkk bi may wax du Makka du Madina, pour ngeen bàyyi ko xel. Ña ko doon topp ñëpp dañ ne ko loolu mënut a nekk. Mu ne leen Touba la tudd te Sénégal la nekk. Pour wan leen ne effort bi mbir mi weesu na Sénégal gi ñu nekk, parce que ñoom ñëpp ñi ñëw di gëstu. Xam naa ci juróom yoo xam ne ci biir koor gi ñëw nañ ba ci dëkk bi gëstu ko delluwaat def ni nit ñi yëguñ ko.
Ay ñëw nañ Touba def fi waxtaan, dem nañ Dakar, dem nañ fu baree bari, yu baree bari def nañ ko. Ba ci màggal Touba gi weesu rek, dafa am ci benn télévision bu mag bu ma doon xool, mu bind gis ne da doon dox di wër ba yàgg mu gis foo xam day mel ne fa la àdduna ba yem, ndax la ma fa gis mosu koo gis fenn ci àdduna. La fa dajee ci mbooloo, xam naa màggal gi lay wax, mu ne mosu koo gis fenn mbooloo mu toll noonu. Ak mu ne la ko gën a jaaxal nag mooy nañ fexe ba sécurité, maanaam tey gisu fa ñuy garder daan, ndax boo xoolee lañ fa yebal ñu war a aar mbooloo ma mutu fa 1%, te jàmm fay am, gisul bopp bu toj ba tànk bu dam ba kenn koy xeex. Te itam mu ne la ko gën a jaaxalaal mooy kenn xiifu fa, te kenn ku ne la nga bëgg lekk ngay lekk, la nga bëgg naan. Te itam mu ne la ko jaaxal tam mooy koo gis ca ñoom xool ko, boo xoolee xar kanam day leer. Mu ne moom ba mu gisee dafa jàpp ne fii la àdduna yem, moom mu ne mënut a gisaat lu mel noonu. Mu ne nag te itam mu ne ndax moo gën a yéeme sax teew Màkk, ndax mu ne Màkk moom bi mu xaymaa ci ay xaymaam parce que 2 millions ñoo fa teew, bu aj gi xumboo bi xum 2 millions yi day teg ay 60,000 yu mel noonu. Maa at yëpp boo xoolee li fay teew mutu 3 millions daanaka. Mu ne te 3 millions kuy dem da nga yóbbaale 2 millions 500 daanaka pour mën a lekk, te boo demee da nga am problème mu lekk. Te itam sécurité doy, parce que dañuy génne 100,000 militaire te teewu day ak dee dafay am ak yu baree bari lañ fay jàpp ci ñu def affaire criminel ki nga xamutoon. Mu ne waaye loolu amul ca dëkk bee moom, amul ca dëkk ba ma gis, te Touba la. Te mu ne la ci gën a yëm mooy bi ñu ko sancee ba foofu mooy agsi foofu mu 130 at ci lay toll. Mu ne loolu nag ka ko def nag dañ ko war a gëstu ba xam kan la, kan moo def loola, kan moo mën a def effort boo xamee ne ba li ñuy jàng ci histoire ci àdduna gisuñ ko mel noonu, maanaam gisaguñ ko mën a def loolu, maanaam sanc ab dëkk 130 at mu am ko àgg fii mu àgg mel ni mu mel. Mu ne loolu moom, mu ne loolu moom jaaxal na ko trop. Waaye loolu lépp daf lay jàngal maanaam effort bi sëñ bi def, maanaam daf lay jàngal tamit fitu sëñ bi ak muñuk sëñ bi ak mën a yaram ak mën a defaram, parce que loolu tubaab bi bind nañ ci lu baree bari, parce que fi ñu ko doon jaarale yëpp ci biir réew mi ak génn ko réew mi, tubaab bi dañ nañ ba xam ne lii boo ko defoon nit kese du dund. Am na ci benn labbe dañ ko bi ko tubaab bi laajee ne ko dañoo bëgg nga xoolal ñu kii, ba mu ñëwee xool ko dafa ba mu dama am juróomi laaj yu mu leen di laaj. Tubaab bi ne ko lan, mu ne ndax ñaata at ngeen ànd moom, ñu ne ko 7 at jëm 8. Mu ne ndax mas ngeen koo gis ci diir bi ngeen ànd moom muy lekk? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ndax mas ngeen koo gis mu dem ba sonn di noppalu? Ñu ne ko déedéet. Ñu ne ndax mas ngeen koo gis muy nelaw? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ndax mas naa yëkkati jën yitte di ñëw di ko sàkku ci yéen? Mu ne leen déedéet. Labbe bi neen du nit, maanaam loolu doomu aadama mënu ko, amul benn doomu aadama ci nit 7 at nga ànd ak moom ci yi ñu wax yëpp mosoo ca gis benn, mosoo ca teg sa bët, bay ba ngeen delloo ko réew mi. Daanaka loolu ci la tubaab bi jëlee indi ko. Bañ ko ne fii ci réew mi tamit ngir jaaxle ci jaaxle gu mel noonu tamit ba jëlewaat ko fii di ko yóbbu gànnaar tamit, dañoo mujj bañ demee ba xam ne ndax sëñ bi daawul jug ci comme ñun ñi nit ñi ni ñu jugee wala ñeneen ñi fi jiitoon, mooy jug ci ne day jug ci ndigalul boroomam. Loolu moo tax ñi ko doon boole tubaab bi tam dañ koo xamal ne ko dañoo ñaw, dañoo wax tubaab bi ne ko moom boo ko woowee du wuy si, ndax xam ne si mënu koo wuy si, faaw boroomam da koy jox ndigal ba mu door a dem. Ne ko nag boo ko weddee woo ko, tubaab bi bind ay lettre woo sëñ bi, comme amagul ndigal borom mënut a dem, tubaab bi kon li ñu doon wax dëgg la, pour wan a jaxasee fi ñu àgg. Bañ ko yóbboo gànnaar nag, te fañ ko yóbbuwoon foofu ci gànnaar tubaab bi yóbbuñ ko fa, dañoo dem ba xool suuf sax, xool nam mel, xam ne fii doomu aadama mënu fee dund, bant képp bu la jamee nga faatu, ndax la fa nekk ci ay tooke, jëlal naa la fa nekk ci ay xeeti ndundat yu mel noonu, ñu yóbbu ko fa ngir loola. Yooyee képp buñ la mattee, am na ci benn naar bu Cheikh Sidé masa yónni ci sëñ bi, ba mu ñëwee fekk sëñ bi jublu penku, noonu mu daan toogee noonu sawarte gi, jël ñaar wax yi teg ko ci bopp bi, ba mu ñëwee fekk sëñ bi yooyu sam ko ba mënu koo gis, mu xool xool gisul gisul ba yàgg mu gis muy raf, mu xam ne kon kii mi ngi noyyi. Mu delluwaat Cheikh Sidé ne ko kee bu fekkee fee jóge na fa noyyi, ma dem jox ko sama bopp, ndax leen nit mënu ko, ndax yooyu yëpp a nga ko sam te rafut, te yow gis naa ne benn yoo képp bu duggee sa xayma bi, xayma bépp da nga ko yëlëb, waaye bu fa jugee dund ma dem jox ko sama bopp. Te yooyu bukk te comme yooyu, parce que yooyu bu la ca màtt tooke la joo xam ne mën nga caa jógee dootoo wér ba mukk. Loolu moo waral tamit bi ñu ko yóbboo Gabon, parce que France Inter bi ñuy def documentaire ci ni ñuy jëlee sëñ bi fii, tracé bi ñu ko jaaree ba àgg Gabon ci montagne yooyu noonu, dane maanaam lii mënee su koo def doomu aadama muy dund képp, maanaam ñoom ba tey gëmuñ ne maanaam sëñ bi nit ku taxaw la, yor na jëmm nit ñi ne ci kaw ñu mën koo gis, parce que ñoom dañ ko defal tracé, xëy na suñu télé yi duñ ko def, mais boo ñoom dañ ko def tracé jëlee ko Sénégal ba ñu àggee foofu montagne yi sëñ bi doon yéeg, nga xam dañuy xëy woo genn kuréelu militaire ne leen kii na ngeen fexe ba ànd ak moom, waaye bu ngeen di ñëwaat bu leen ko ëndaale. Te militaire gis ngeen tàggat bi ñu koy tàggat, na ngeen yéeg ak moom montagne, te suñ bagage yi mu doon yor yëpp moo koy ngàbbal boppam. Militaire dañuy xëy suba jëlee ko foofu yóbbu ko ba àgg ci montagne yooyu di maag moom ba ngoon jot ñu dellusi ko, duñ mën ci moom dara. Buñ xëy suba boole ko beneen équipe, ñooñu xëyti deferte noonu ba ngoon jot ñu dellusi ko. Ba ñu demee dem ba nga xam ne benn bis ñu xëy suba ne ko da ngay dem, sëñ bi neen dem, ndax moom yàlla comme yàllaa koy jugloo ak di ko toogaloo, yàlla jox ko ndigal bul dem. Tubaab bi ci leen dajale armée bépp na ko da nga dem far force, la ca xew muy lu kiimaane.
Waaye jëmmi kéemtaan sax joxumaa jug, waaye pour wan leen Sëñ Tuubaa ni mu wanee Yàlla, li war a tubaab yi jaaxle ci moom. Ba ñuy dajalee armée ba génn seen armée bi wër sëñ bi, ñu àndee ba duggaat ci dëkk bi, ba wax la ñuy wax ne képp ku ko feeñal da ngaa def crime de guerre. Waaye tubaab bi dañoo ñëwaat sëñ bi laaj ko ne ko xanaa moos ñàkkul bu la kenn bëggoon a songu faaw am ñu la xeexal. Sëñ bi xanaa yow li nga wax ay junne la, daal koy naawal moom tamit. Waaye maanaam li ci mooy sëñ bi loolu mu doon def lépp effort bi mooy wane Yàlla rek, maanaam waaye ne lii mooy diine, maanaam lu ko Yàlla jaral. Maanaam ñii dañ koy jëm wane ci ay mbind, ñii di ko wane ci ay téere, waaye sëñ bi da koo wane ci jëf. Maanaam effort bi mu doon def lépp mooy wane ne Yàllaa ngi nii, te loolu mooy li raaroon ci àddina. Ndax sëñ moom defe kiraama taxu koo jug. Cheikh Saliou net na ne sëñ bi dañ bi muy jugee ci biirom Ndar bi, ci jamono bi mu fee àgg, tubaab bi dañ bi lettre bi ñu ko bindoon di ko wax ne ko wil borom Ndar. Bi sëñ bi àgg Ndar daal sente ñu wax tubaab bi ne ko ñaar ñu mu yónni woon ñu am problème ci géej gi, nga xam ci lañ faatu. Bi sëñ bi ñëwee dafa cof ci suuf si, wan ko ne ko wax waaj na ko na wax lii ñaata la, mënu ko xamu ko, mënu ko suuf ko moom xam ñaata fepp la. Ne ko nag waa ji nga xam moo faatu ci ndox mi tamit, ndox ku ko moom sa ndaw da ci faatu. Loolu sëñ bi tontu, nga xam tubaab bi loolu da leen a lumloo, mooy waaye ko maanaam moomoo suuf si, doo buur, doo kenn, nit nga comme nit ñi rek. Ndax soo moomoon ndox mi yón doo yónni nit ci ndox muy faatu. Ndax loolu la ko teg te moom sëñ moom dem na ci géej gi ba dellusiwaat te dara jotu ko, dara jotu ko. Wan ko ne tamit suuf si comme xamoo fi ñaata fepp la, li ma la tubbal ni mu tuutee te mënoo ko wàññi, kon mooy wane moomoo suuf si, moomoo fi dara. Maanaam méthode boobu sëñ doon jëfandikoo tubaab yi mooy li gën a yéem tubaab yi ci wet googu. Lu leen jaaxloon torop la ci baree baree bare. Sëñ bi jaar na ci ñoom ci diggante yooyu nga xam dafa leen luumloo ci ay wet, te mooy la leen tubaab waxoon ca door te na ngeen xam ne ki ñuy seqal moom borom xel la, xel mi ko Yàlla jox rëy na rëyin goo xam ne mënee su koo takk. Ñi fi daan jaar ñépp bokkuñu kii. Te loolu Cheikh Sidi wax na ko, nee na li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy dogg gi ko Yàlla jox, nga xam ne jóge nañ jëlee nañ ko fii ak tracé bi ñu ko jaarale, fi ñu ko jaarale yëpp, nga xam ne ni mu mettee li mu daj. Ndax ñun ñi képp buñ ku la bëggoon a toogloo fii génn guddi day metti ci yow, maanaam toog fi timis ba bët set, waaye seetal ku la bëggoon toogloo ab bis wala ku la bëggoon toogloo ab weer nga toog fi, waaye yóbbu la ci àll ci garab di la fa 5 at nga toog fa. Loolu kenn du ko jàng ci histoire, kenn du ko jàng ci histoire, amul ba àdduna soso ba léegi. Maanaam genn garab nga toog fa 5 at, maanaam loolu kenn mësu koo gis, amul. Loolu si Cheikh Sidi na loolu ak circonstances yëpp la ko tubaab bi doon teg ci coono, waaye ne ba ni mu delsee gépp kàddu goo ko masante ne mu ne maa ko wax, maanaam suñu amul deltu ginnaaw. Maanaam loolu mooy dogg googu moo ko ci yéem, nga xam ne du def dara di ko rëcc wala mu rëcc daanam. Ndax ku ne ci ñun léeg-léeg nga ñu la dara te bu dem doon doo ko def. Mu ne sëñ moom lam bañ ko dalee ci si jamono ba ni mu ñibbi see njaareem, gépp kàddu goo ko masante tey la ko gën a wax. Te ànd bi ñu koy boobu ba mu juróom-ñaari di ba des tamit, maanaam waxuma la ji ko jéem a xool, waaye ni mu doon kaala sax sensé wut kaala gi rek, amul lenn lu ci sensé na mu doon. Loolu kim tànn sunu borom moo tax labbe bi neen kii bee ba ngeen delloo ko, maanaam du ngeen mën ci moom dara, ndax li ngeen ma wax nii moom nit mënu ko, ndax nit moom mënta mu def loolu ak yeneen yu baree bare ci wet googu. Loolu yëpp daf lay jàngal sëñ bi mooy kan, maanaam ni mu toll moom, ni mu doon, ni nga xamee ne fii la àgg boroomam ak ni mu doon yare murid yi. Waaye sëñ bi daana nettali ci njaareem fi mu jaaral tubaab yi ba kenn yuuxu, ndax maam métti bi foo ko takkoon wees na ko. Jamono yi ko biñ koy fekk Gabon, sëñ bi melokaan yi cooyee jamono li ko tubaab bi doon teg ci coono, maanaam adduna bépp doon toxoon duñ dem, ndax juróom-ñett 285 rek, te benn boo jël muy nattu bi yonent, loolu xaju ci doomu aadama. Loolu yëf Yàlla dafa ñëw di wane Yàlla, waaye Yàlla wane ne kii moom du nit. Tubaab bi mas nañ ko laaj ne ko ndax yow nit nga, mu ne leen déedéet. Ñoo ko sa njaboot gi ndax ay nit, mu ne ay nit la, waaye damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi. Loolu tubaab bi laaj ñu ko sëñ bi, sëñ tubaabam, ndax Yàlla buy liggéeylu dara. Sëñ Moussa Ka bi muy way yami yunoon Muhammadul Makki yaa doon yebal Ahmadul Makki, sëñ Fall daf ne ko leer yi daf koo jàpp ba mu gànd, waaye Yàlla mi yunoon Muhammadul Makki moo jël yebal Muhammadul Makki, benn bi la. Loolu sëñ Fall wax na ko pour wala sëñ bi maanaam fi mu toll dayoom ak effort yi mu def ak fi mu taxawale ak bi mu ñëw ci réew mi, fi mu fekk réew mi ni mu mel ak fi mu taxawale ak te murid yi mu doon ant ci yooyu jamono yëpp tamit, kenn ku ne amoon nga kàttan. Bu sëñ bi noonu dañuy xeex, dañuy xeex dong, ndax kenn ñëpp ñii 30 at lañu amoon, ñaar ñii 25. Waaye sëñ bi dafa xam ne xeex moom du jur jàmm, te ndax fi mu ne àdduna xeex yi mas a jaar yëpp boo xoolee dañuy dem ba yàgg dañu tëral waxtaan. Guerre yi fi jaar yëpp gis ngeen ko ba jamono ji toll, saa bu ñaar réew jotee dañu mujj mooy toog ci table yi waxtaan. Kon fi mu ne Sëñ Tuubaa mi ngi leen doon jàngal aw yoon, yëmul ci yar murid yi ci ñu jëm ci Yàlla, waaye dafa jàngal àdduna bépp aw yoon nga xam ne buñ ci jaaree. Am na benn élève boo ko wax bi école Amérique yi tëj, buñ laajee kenn ku ne sa xalaat, Moom dañ ne xalaatam bi mu gis daal da doon gëstu àdduna, waaye gis na am réew mu ñuy wax Sénégal, am na ko ñuy wax Ahmadou Bamba, bu àdduna bépp tënkoon ci am njàngaleem, àdduna bépp ne ci jàmm, kenn du am benn jafe-jafe, kenn du am benn jafe-jafe. Te loolu fi mu ne Sénégal yëpp dañ ci war di xalaat, maanaam bu ñu yem rek ci nettali kii man, waaye ñu xalaat ci, parce que Sëñ Tuubaa mission weesoo woon na defar am mbooloo, maanaam àdduna bépp lay defar. Defar bi daan àgg ci jamono tuut daañu ko gis. Cheikh Ibra Fall waxoon na ko, neewoon na jant bi du fay mukk lu dul ne yoonu mu lekk na lislaam ba mu jeex. Te loolu tegtale yaa ngi tàmbali ñëw benn benn par benn, parce que ñi daan génn ci réew mi ci ay jamono dem di ca biti, maanaam di bëgg a yàq deru yoon wala ci sëñ bëgg yu mel noonu, ca yooyee jamono fañ ko daan yàq yëpp léegi ñëw nañ, maanaam ñëw nañ dindi loola, ndax jamono dafa gudd tànk. Te mënoon nañoo wane sëñ bi ci image ba gën a rafet ak doonte defuñu ko nag, waaye dem nañ ba loola lépp Sëñ Tuubaa àggal fa boppam te kenn, ndax lim doon wax ne bu ñu demee ba jëmi jamono bu ngeen deful jumaa ñëw dana am ñu ñëw defar ko, lii moo koy tegtale. Ndax suñu demee ba li réew mi waroon a def mooy wane Sëñ Tuubaa, wane effort bi mu defar l'islam ak li ko l'islam jaral, bu ñu demee bañ ko def, ñeneen ñu leen ëpp doole ñoo ñëw def ko. Du doon ay malaaka, ay nit lay doon, waaye nit ñi dañ du doon ay sénégalais, dañ du doon ñuy lakk ay wolof. Parce que man yii ma recherche yëpp ci koor gi muy juróomi site yoo xam ne yëpp yu mag lañ, kenn ku ci doon nit ku ñuul amul, wala koo xam sax Sénégal daanaka. Waaye comme nañu wër dëgg, wër googu ñu wër dëgg moo dem ba feeñal suñ ba agsi leen ci sëriñ bi. Te bi ñu demee ba gis ko tamit, gis nañ ne kii li mu yor mooy li taxoon Yàlla yónni yonente yëpp ba mujjul ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te la ci gën la yor tamit, parce que yonente fi jiitu woon yëpp Yàlla leen yónni ñu ñëw di xeex, yor ay jaasi, léeg-léeg ñu gañ te rey moom li ma wax rek mooy day jeexital. Waaye Sëñ Tuubaa waxuma rey, waaye danaan jaan sax wala jiit rey ko sax moom du mbiram. Maanaam jàmm ji doon mu doon woote, bañ na ko dëkk bi mu njëkk a sanc da ko tuddee Darou Salaam. Darou Salaam en 1304 tudde ko Darou Salaam, teg ca Touba en 1306. Te jamono bi mu koy sanc, jamono ji ñu toll ci àdduna, ñi ñu fi jox bis, ñi ñu fi jox ay garaat yëpp naan dañoo doxal àdduna tànki jàmm, jamono bi sëñ bi sanc Darou Salaam ci lañ juddu daanaka. Te seen nit ñi daanaka def ay infraction dara ay nit, waaye sëñ bi kenn yoo sax du ko dàq, yoo woy mat. Loolu dafa sar ba ci ak njabootam. Kon méthode bi sëñ bi indi moom la àdduna soxla, moom la nit ñi soxla, moo mën a muccal àdduna bépp tamit. Amuñ ci beneen, amul beneen façon. Boobu nag dafa mooy li gën a yéem tubaab yi, yéem fi àdduna bi toll. Maanaam loolu nan la mën a nekk ci nit ku mel nii, nan la ko mën a defee ba mu agsi fii te amul benn jafe-jafe. Ndax koo ñëw ñu laaj yoonu mu dafa mu tàmbalee nga wax ko, boo leen waxee at mi ñu ko sañ ak fi mu toll nii dañ koy weddi, parce que loolu xajul ci dimension bopp doomu aadama, ndax xel nangu ko, ndax xel day am fu muy, xel day am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Waaye suñu méthode bi mu yoroon ak ni mu doon xeexee, loolu xajul cim xel. Moo tax tubaab yi xamoon nañ ne mun ñu ko gañe genn wet. Moo tax ba ñu demee ba jaaxle ci moom tamit, lañ mujj mooy delloosi ko rek, delloosi ko. Te itam li la waree sëñ bi def na liggéey bu rëy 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 boo xam ne mooy fi mu ne jamono ji ñu toll ci àdduna, mboolem li ñu fi naw lépp ci nit nga xam ne dafay daje ci nit bañ mën koo naw, da nga koy fekk ku sëñ bi defar. Waaye amul ci beneen école bu muy génne. Benn école yi doon jàngale ci àdduna yëpp dañoo jàngale ba jeexal, amatul lu ñu jàngale. La waral université Columbia dem traduire Nahju Xadaayil Haaj, traduire Jawharu Nafis. Am nañ ay borom xam-xam yu taalif téere yu bëri, waaye fi ñu nangutuñ ko jàngale. Te ñoom bañ koy traduire di ko def ci espagnol, dañoo waxoon ne moom lañ gis ne moo mën a delloosi seen jeunesse bi ci ak njub, mooy ñoo leen mën a delloosi ci ay jikko yu baax. Te ba tey téere yi sëñ bi def ba tey wala balugul fii ci Sénégal suñu école yi wala ci yu mel noonu. Waaye fii bañ gi ñu ko bañ tax na Yàlla tàggat ñeneen ñoo xam ne ñun suñ ñiy jàng fii ci réew mi yëpp, kenn ku ci am maqaamam jàng ci université bi nekk Columbia amul, du président, du ministère, du kenn. Te boo fa demee da nga fay fekk ñu fay jàngale Nahju ci espagnol, dafa jàngale Jawhara ci espagnol. Kon Sëñ Tuubaa dépassé na fii ñu doon xeex. Bare bi mu jaaroon yëpp tamit am na ci jamono fi Sëñ Blaat nekkee, ku mas a jóge fële ca Gabon ñëw ci fekk Sëñ Blaat fi mu toog, ndax boobu moom ministère la fa woon. Waaye ba mu ñëwee di waxtaan sëñ bi ba tudd Gabon, Sëñ Blaat dafa yëkkit, ndax dafa fàttali ko la fa sëñ ba daj. Waaye àgg naa moom ci ne ko Mbàkke jëru ko, ndax fi mu ne Gabon googu ngay seen ñoom ñëpp dana mujj topp ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Te loolu la ko Yàlla fi daana ko tàmbali na fa nag, ndax fi ñu ko dem ko boo gëstu fa sëñ bi jaaroon ak nañ ko defaree ak na mel, tegtal la ci loola. Ndax danaa joxe benn leeral bu ñu demee ci Mafaatihul Bichri, sëñ bi da caa wax baat bu am solo boo xam ne tey àdduna bépp ñi ngi koy coow. Mi ngoog maanaam fi mu ne ko fii ko fii innakal wahaabu yaa man bihi lam yanhu ni irhaabu. Bi sëñ bi tudd baatub irhab ak bi ko àdduna di, ndax irhab en 1945 Bi guerre mondiale bi di terminé, foofu lañ njëkk gisee kamikaze yi, Japonais yi ñoo ko doon def. Boto bi nga xam ne moom la réew yi coalition yi bokkoon booba, ñoom Japonais yi dawu ndaw dañ daan risque, maanaam sax seex ay bomb taxaw dee. Loolu moo waral sax ñu dem liggéey bombe nucléaire dóor leen ko, ndax tubaab bi amee dañoo xam ne bu ñu naree dem ak ñii ci lii dañuy dem ba faatu ba jeex tàkk. Ñu dem liggéey bombe boobu dóor leen ko ngir mu jeex. Waaye foofu la foofu benn ci irhab. Waaye bi sëñ bi taalif téere boobu ak bi àdduna di ak si baat boobu ay at yu baree baree bare la, pour wane ne moom maanaam waxuma la xamuk baatin, maanaam Yàlla ci boppam moo ko muuril jamono mu xam li war a xew. Ban leen la bu tuddee ab baat, baat boobu boo doxoon 100 at tamit day gën a wér, ndax bi mu tuddee baat boobu waaye ne maanaam Yàlla musal na ko ci lépp luy terroriste ak lu xeetoog loolu, te loolu Yàlla nga ko ci musal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndimbalu sunu borom. Tey xoolal adduna bi, kan moo mucc ci terroriste? Sénégal képp, amul menn réew mu ci mucc. Ndax fi ni boo demoon France mooy capitalu, maanaam mooy capitalu Europe, Paris mooy capitalu France. Ci digg boobu sax dañ fa rey ay nit, di fa def ay bomb. Boo demee biir Amérique noonu, ba biir Maison Blanche dañ fay dugg. Am na ci boo xam ne ku ñuy wax Gonzales moo dem ba ci biir palais ba fa président di fekk bu ko rey fekk ko fa. Kon fenn amul sécurité. Kon baat boobu la suñ bi sëñ bi doo wax naan Yàlla musal na ko ci, maanaam riisaayu li sëñ bi bind loolu moo koy wane ci baat boobu, maanaam Yàlla musal na ko ci lépp luy xeetu xeex ak terroriste yu mel noonu. Ñu dem ba dox lu ma 100 at muy door a feeñ. Baat bi dafa jamono léegi moom la ñëpp di wax. Kon loolu nit ki da koy xool léegi ne seeta ku mucc colo te Sénégal li fi nekk ci ay nit 14 millions képp la. Suñu frontière yi foo jaar jàll, te li ne ci réew yëpp moo fi nekk. Lan moo tax nit ñi ñëwul songu barab yooyu? Te taal nañ réew yëpp, réew yi naar yëpp. Boo demee fi mu ne Yemen gee lu mat 37 réew ña nga fa di xeex, di bombardé te ay jullit ay xeex. Biir soxla dañ fee sànni ay missile muy ñëw ba dafa dal. Biir même daaw jig rek gis ngeen ko, ba ci buntu jàkka yonte bi sax dañ fa doon bomb dafaa tàkk, pour wane ne adduna bi fenn tàkkut, fenn amul fu tàkkut, fii rek moo tàkkut. Te loolu dafay wane li sëñ bi bind ni mu wére. Nga dem ci yeneen xeeti réew, ba ci réewi tubaab yi ñu yor doole ñëpp, te Sénégal benn doole newu fi, te am na li réew yi am lépp. Kon sëñ bi li muy bind dafa fort, maanaam nit ñi dañ ko war di gëstu, di ko jàng, di ko teg ci taabal ji par benn. Ndax li am yaa lam yanul irhab ba mu ko tuddee léegi ñu dem ba touriste xew, te ba tey fi mu ne dara mënut a tàkk ci dëkk bi. Waxuma la dëkk waaye Sénégal sax dara mënut. Saa bu nit yëgtee way mu yem ci boppam, du ko weesu. Loolu fi mu ne lu jar a jàngat la, waruñu ko bàyyi noonu rek muy xew nii ñu naan Sëñ Tuubaa kiimaan kiimaan la, waaye dañ ko war di jàngat, ndax loolu mooy war image bi ñoo war koo jox nit ñi ci biti ñu mën koo jariñoo. Kon façon yu baree baree bare ci mbir yi boo waroon xool bi sëñ bi bind di wane suñu borom may na ko Jumaay Tuubaa ji, loolu da nga ko jàng wax fir li man banaw bina arrafih. Kañ la ko sëñ bi waxoon? Kañ lañ dem ba Jumaay Tuubaa taxaw? Diggante bi ñaata at la? Kon sëñ bi li mu doon bind day jàkkaarloog moom. Te bi muy wax loolu ci jumaa ji, Yàlla dana ko may tabax bu toll noonu ak sorol Tuubaa mi ngi peese 4800 tonnes la sorol bi peese. Boo daloon fii Sénégal di wër, mën ngaa wër adduna bépp ba mu jeex doo gis sorol bu diisee noonu buy peese 4800 tonnes, du de 87 mètres, doo ko gis fenn ci adduna. Léegi bi ko sëñ bi wax ne moom Yàlla may na ko ak bi jumaa ji amee ñaata at la? Kon Sëñ Tuubaa li muy bind lu wér kéng la, loo xam ne dara mënu ko dindi. Li mu doon bind ko ñaan ci Tuubaa lépp tey mi ngi yegsi. Te ñu ñuy gëstu science ak géographie xam nañ ne li nekk fii ci Bawal ci xeetu njariñ ci suuf si nekkul ci beneen suuf, ndax Yàlla daa fay sëriñ bi fay façon fayen goo xam ne lépp looy dégg ci njariñ ci àdduna rek mi ngi tàmbalee am. Te gëstu yooyu am na gëstu yu bari yu ñu ci def yoo xam ne wane na ne li fi nekk ci suuf si ci pétrole, li fi nekk ci gaz, li fi nekk ci nangam nekkul ci beneen réew. Te Sénégal gi mu nekk tamit Bawol la ko ëppale. Loolu nag kon lay Ibrahima ñaanoon ca Màkka, lu ko gën a rëy la sëñ bi ñaan Tuubaa, te mooy xew. Te yonent Yàlla Ibrahima ñaan na ñaanam nga ca Màkka, toog lu man 3000 at muy door a dëggu ci année 1966 yi, parce que 1945 la pétrole feeñ. Ay Sëñ Tuubaa li muy ñaan day gaaw, bu koy wax fekk na Yàlla def ko. Ndax bi sëñ bi muy ñaan ak léegi loolu dafa yàggut, maanaam matul 100 at. Nga ñaan fi ñaan ko toll nii, fii dëkk bi agsi fii mu agsi, murid di agsi fii ñu agsi ci effort. Te waxuma sax yeneen effort yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci wàllu alxuraan, def na ko ci wàllu yeneen ak yeneen. Ndax sëñ bi boo doon jël ni mu liggéey ci alxuraan rek, misaal mi ngay joxe, boo gisoon ba tey adduna doo ko gis ci alxuraan. Benn, waxuma tagg gi, ndax tagg gi moom lu yaatu la, bind na ci ay téere lu mel ne xuraan yi mu xayade bi ayatul xuraan, nga xam ne téere boobu tam faridun min nawxi la, maanaam amul beneen téere bu mel noonu, amul ku mas a bind ci alxuraan aaya bu ne nga way ko. Sëñ Tuubaa rek moo jël aaya bu ne mu way ko, bindaal beneen xuraan yi boo xam ne mu xayade bi xëyal ayatul xuraan. Kon ci wàllu tagg alxuraan moom def na ci loo xam ne kenn mësu koo def. Borom xam-xam yi doon dégg yëpp bi ñëwee dañu tagg alxuraan ci ñeenti bayit ak ñeenti bayit wala ñaari xët, moom mu ñëw jël aaya bu nekk mu way ko ay way. Te bokkut ak ne yeneen téere yi xam ne téere boo jàng mu jëntal ga Su ko wuyu ci njëlbeen gi dana ko woy ca mujj ga. Demal ci jës bu mu waxaleen wax bi lii mu wax ne lii an tabib moo sifa mi dafa bari ci téere boo jël. Bu dee ci téere yi xam-xam yi tamit noonu, nga xam ne ci alxuraan ci wàllu tagg moom, waaye ci wàllu jàngin wi nag ñaata murid la Sëñ Tuubaa defar yoo xam ne nii ñuy jàngi alxuraan doo ko gis faneen. Adduna ren wane na ko fii Sénégal, ni ñi naafila Masaalikul Jinaan di ko naafila Jumaay Tuubaa, boo ko wër ci àdduna doo ko gis, parce que yeneen yi nga dem yëpp ay aaya la ñuy dóor, ay aaya képp la ñuy jàng. Dafa am benn scène bu ñu tuddee alxarabiya, nga xam ne scène bu mag la boo xamee ne pour wal na leneen ba tey fi ne Sénégal télévision yi fi nekk benn bu ñëw def en direct Jumaay Tuubaa wala Masalik amul. RTS defu ko, beneen télé defu ko, beneen defu ko. Waaye xam nga lu ci Sëñ Tuubaa, lu Yàlla fayee Sëñ Tuubaa, loolu daa indi télévision boo xamee ne télévision ay bànqaasam képp ñoo man télé yi. Maanaam boo dajal télévision Sénégal yi yëpp, benn télé boobu moo leen man. Te ñoom ñoo ñëw ba ci Jumaay Tuubaa ñu def fi émission bu mat sëkk, wan alxuraan yi fi alxuraan tàmbalee ni ko Sëñ Tuubaa def ba nim sax sare ba ci ak njabootam dem def ko. Def naa bi ñu ci dalal Seex Abou Baraka lañ dalal fii Jumaay Tuubaa. Masaalik ña fa dalal ko ñu wax Nafisatu Buso. Émission yu rëy rëy la, dañu ko gis bu ñu demee fekk ko fa. Te télévision boobu maanaam tudduñ seen bopp ay murit, waaye dañoo xam dëgg, maanaam xam li jariñ, xam fi mu nekk, la tax ñu wër réew yëpp ak si fi du fi defee moo ñii ko waroon a def te defuñ ko. Sëñ Tuubaa indi ñeneen ñu leen ëpp doole ci àdduna ñu def ko. Kon ci wetu alxuraan Sëñ Tuubaa liggéey na ci loo xam ne murit yi waxuma ci taxawal ay daara, waaye sanc ay dëkk, murit bu ne mu yebale fenn jox la ay tofal ñuy jàng alxuraan. Koo ci jël ci ñi Sëñ Tuubaa doon defee ci alxuraan, boo doon wër àdduna doo ko gis. Dama ci sëñ Daam Abdourahmaan ni meloon ci alxuraan ak jàngale amul faneen. Boo ko réew moo ko seet doo ko gis. Cheikh Ibra Faati noonu. Nga dem ci sëñ Mbàkke Buso ci wàllu xam-xam, foofu dana may ma leeral ci tuuti, ndax dafa am sëñ Mbàkke Buso dafay def lu kii maane te kenn la ci télé bi Sëñ Tuubaa yi, loo xam ne ba fii ñu toll tubaab bi ak guñ ci mën koo def. Ba ci mooy wàllu heure yi mu def, moo waxitu salaat yi mu def. Ba mu ko defee daanaka 1918, kon 2018 la matoon 100 at. Te heure yi mu joxe woon ba fii ñu toll, GPS bi nga xam ne moo yor wàllu suuf si ci wàllu géographie, montar yi gën a garaaw ci àdduna, ba tey heure yooyu wuutewut. Sëñ Mbàkke Buso bi muy def loolu yorut benn jumtukaay, benn jumtukaay képp mën ngaa dem. Sëñ Mbàkke Buso ñu ko dafa daje ak ay nit ci aw yoon, mu ne fu ngeen jëm, ñu ne ko ñu ko fan doon jàngee. Sëñ bi daa wax ne koo xam ne jàngale fi indi woon ba nga dellu, koo xam ne Yàlla li ma bëgg nga bëgg mooy Yàlla, ñëwal topp ba. Sëñ Mbàkke Buso daal ñëw ci sëñ bi. Ba tey mu mën a bind xam-xam boo xamee ne ba fii may waxee yéen dara mënu cee sensé. Kon ginnaaw sëñ Mbàkke Buso moo mën a bind ci xam-xam boo xam ne fii tubaab bi ak guñ fi, kon jël naa sëñ Tuubaa ci wet googu, ndax li mu joxe ci ay heure ba fii may waxee yow, boo demee horloge de la fin des temps bii nekk Amérique ak yeneen montre yi ñu defoon mooy Greenwich bii, heure yi ba fii may wax wuute wuñ ci benn heure. Te loolu sëñ Mbàkke Buso mi rek moo ko def. Te ñooñu sëñ Tuubaa ay ñu baree bari la ci defal ci wet googu, ba nga xam ne yow wàllu xam-xam boo indi danaa ci nettali tuuti. Seex Saalihu natt bi ni mu xamee woon géographie ak yu mel noonu, ba fii may waxee loolu machine sax mënu ko daanaka, ndax ci nattub daaray Darou Salaam ji bi njël en 2001 mu ànd ak ku ñuy wax Cheikh Béthio ak booba Moustapha Niasse ak ñëwoon na ca loola, mi fekk na jotaay bi li may wax nii ak ñeneen ñu bari. Ba ñu toogee di xaar architecte yi pour ñu war a natt, sëñ bi ne ñu xaw a yàkkam, sëñ bi ne nañ dem. Bañ àggee sëñ bi mbooloo mi mu àndal matul 15 nit, waaye danaa la doxal nga dox, mu ne sampal bant, nga samp bant ba génne juróom ñetti bâtiment comme daara xel ko mi noonu la mel. Waxoon sëñ Modou Mamoun ñu ne ko génneel penku bi, sëñ bi natt na juróom-ñetti bâtiment yëpp, natt kees yi, natt ay yëppam ba ñëw door a taxaw génne penku bi. Nga xam ne daara jëpp dañ ko samp ay bant, ba nga xam boo xoolee day mel ni fii da nga yaakaar dañ fay ji ab toolu ñambi, ndax ni mënoon ci bant. Ba ñu génne daaji bay ñibbisi nag, dajanteeg architecte mu ne leen natt nañ ko, waaye bu ñu demee ngeen xool ko. Bañ demee natt ko centimètre wàññi ko ci. Maanaam loolu mooy xam-xam sans jumtukaay. Te fi ni loolu ci àdduna ji ñu toll kenn mënu ko. Léegi lan moo tax léegi duñ ko wax nag, wane ko ba nga xam ne ñi dañuy xam ne maanaam li ñu am kenn amu ko. Te loolu Sëñ Fallu mas na ko wax, maanaam ki ñu am kenn amu ko. Loolu waxuñ ko nii rek, dafa jëmmalu. Amul kenn ci borom xam-xam yi ñu naw ci tey. Einstein mi ñu naw en 1912, yi mu doon wax yëpp dafa amoon matériel, day am appareil, am nangam door ko mën a gis. Yi tubaab yi wax ci jaww ji yëpp dañuy am ay appareil door ko mën a gis. Mais bu ñu amee koo xam ne mën na xam-xam boobu mën na koo wax sans appareil nag, bi sëñ Mbàkke bu sa nattee jumaay Tuubaa génne penku bi, tubaab bi ñu ñëwee xool ko dañ ne ana kan moo ko natt? Ñu ne leen góor gële. Ñu ne leen jumaa ji mooy jumaa ji gën a jàkkaarloo Kaaba gi ci liñ nattagoon. Ana ban jumtukaay la ko defee? Ñu ne yorul jumtukaay. Ñu ne kon xam nga ñoom dañoo xaw a njub la, ñu ne kon dañ leen may ay jumtukaay. Sëñ Mbàkke Buso ne leen bu leen may ay jumtukaay neen ko jël, waaye nag bu mu leen tee dellu ci xam-xam bi mu ko doon jàngalee, ndax tubaab bi dañuy dem ba jëmi jamono nattu duñ natt Kaaba gi, Màkka la ñuy natt. Te ñun kenn wax ñu jublu Màkka, Kaaba gi la ñuy jubluloo. Te effort boobu sëñ Mbàkke Buso def ba mën a génne jumaay Tuubaa mu jàkkal ñu xool ko muy jumaa ji gën a jublu penku jàkkaarloo Kaaba gi, loolu yurutoon benn machine.
Ak ba ci même musaamatu samsi bii am, nga xam ne léegi dafay tollu jamono bu ñu fa tolloo, jant bi dafay nekk ci digg bi, nga xam ne benn takk ndeer du am. Bi ko Sëñ Mbàkke Buso def, yorut benn jumtukaay. Tubaab bi fi mënuñu koo xam ci lu dul sans matériel. Fii science toll nag laa wax, nga xam ne lépp xem, lépp am, kenn ku ko mën amut, da ngay am matériel doo ko mën a xam. Moom ca jam man koo natt, te kooku kenn la ci ñi Sëñ Tuubaa defar. Cheikh Ibra Faati noonu, boo demee bi ko sëñ bi yónnee Ndar ba mu génnee te nañ nar koo réeral, la mu fexoon ba xam ko ci ilmu nujuum, ba fii may waxee ba tey benn borom xam aggut ci wet googu. Maa mën a génn xool bidiw sàngam, xam ne bidiw bee moo lay tegtal kër diw sàngam, xam-xam boobu aggun ci. Ñooñu ñoo lay wan fi Sëñ Tuubaa toll, ndax ñooñu Sëñ Tuubaa defar leen ñu toll foo xam ne ba tey adduna amagul ñu mel ni ñoom. Kon Sëñ Tuubaa moom naka la? Naka la? Koo xam ne yow taalibe yi nga defar adduna mënu ko, amagu ko fii, te booba Sëñ Tuubaa ba muy def loolu adduna ak seegul fii, maanaam ëpp, ndax loolu avant te mën na téeméeri at. Te fii ñu toll tey nga xam ne science ak lépp a dox, ñu mën a am ay satellite, am lépp, ndax boobu benn satellite amagul, xam-xam àggagul ci mën a créer ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso wala créer Seex Ibra Faati wala créer keneen ci xam-xamu saaxir. Kon loolu jar di bàyyi xel la. Loolu moo lay wan ne Sëñ Tuubaa fan la nekk, maanaam ci wan yoon lay dox, lu ko tax a jóg, fan la jëm, ñi ko topp fan la leen jëme. Muy nga xam ne ci saaxir, boo xoolee ci saaxiru kese doo gis ku mel ni moom. Kon bati taxul ñuy wax, ndax ci saaxiru adduna Yàlla wane na ko ci yu baree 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 bare yoo xamee ne loo ci jël individuel la ci, mooy kenn la ci wet yëpp ci saaxir. Kon nag la ci des taxul ñuy wax. Te loolu lépp la ko war a mooy dañu jàng ñu fan la sëñ bi tàmbalee sos yoonu murid ba fi mu agsi tey. Kon loolu soo bëggoon tënk du sotti, faaw day laaj ay at yu baree bare ba sa nga jël lenn. Waaw, moom daal xam naa kenn mënut a wax lépp, waaye daal lu jar di bàyyi xel la. Maanaam jar nañu xam Sëñ Tuubaa lim doon kan la, ndax lu ko mooy Sénégal wax naa dañu am problème ci kanam tuuti, ndax dañuy dem ba adduna bépp wuy si Sëñ Tuubaa nekk ay murid, comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall waxee. Subaa dañu posé ay questions, bu ñu ci góorgóorlu duñ ko mën a tontu, ndax ñëpp a ngi ñëw. Maanaam Sëñ Tuubaa du mbirum Sénégal, du mbirum ay tarixa yu mel noonu, maanaam moom adduna la, adduna jëpp la Yàlla womat jëm si ci moom, ndax ñëpp njariñ la ñuy wër, te njariñ ci moom la ko Yàlla def. Kon nag lu jar di bàyyi xel la. Fam nekkoon weesu nañ ko. Fi ñu toll tey mooy adduna bi dañ doon wër, te lu doon wër ñëpp dañ cee tàmbalee yeewu. Maanaam dafa am lu Yàlla def ci nit ñi, mooy seen sens dañoo tàmbalee yeewu ci xam njariñ, te njariñ wër nañ ko fépp, te fii dong la nekk. Xam-xam booy wër te fi nga koy fekk, lépp looy wër. Xam naa li may jeexale ma ñu may ma leeral ko tuuti mooy dafa am ñu ay réew yu bari yu séq dara di waxtaan ci wàllu science, wàllu astronomie. Ma gis ñu koy dugal lu bari, ma daal cay dugal benn laaj, laaj leen ko, waaye fi ne ñoom dañ ne amul tontu bi ba fi may waxee yéen. Te loolu simple la. Te loolu fi mu ne ñoom la laaj ba moo di dama leen laaj, léegi day fekk dañuy dem ba jëmi jamono joo xam ne suuf si day tàng jër ba nga xam ne boo tegee sa tànk mu lakk, te jaww ji du tàng. Léegi ñu dem jamono boo xam jaww ji day tàng jër ba boo ci jaaree naaju tàng, te boo tegee sa tànk suuf si du kii. Loolu nag laa leen di laaj, maanaam ci astronomie moom mooy lan, mooy ci lan ci xam-xamu fëlëg. Ñu ne ma loolu amuñ tontu, il faut ñu am ay machine xool ko door ko mën a xam. Te fi mu ne loolu simple la boo ko doon jàngale pour wan leen ne maanaam li ñu soxla woon ci àdduna lépp Sëñ Tuubaa da koo produire, liggéey ko ba nga xamee ñëpp dañ ko mën a jariñoo. Moo tax nag ku yeboo góorgóorluwaat, ku yeboo laxasuwaat, ku yeboo soññeekuwaat, ndax ki ñu Yàlla defal suñ nekkee fi di yaasi yaasi, ñeneen na koy jël di ko jariñoo. Fi mu ne bitim réew lañ cey jariñoo, fi mu ne ñun sax amuñ ci njariñ loolu, daanaka amuñ ci njariñ loolu. Li ci bitim réew di jariñoo jamono ji ñu toll, ñun amuñ ci njariñ, parce que nee naa Sénégal jànguñu fi sax ndax ju ci école yi, mais ñee ko traduire di ko jàngale, ñoom ña ngay gis njariñ, ña ngay gis résultat bi. Lu tee ñu mën koo jàngale foofu lu mujj, lu tee ñu mën a génn yu bare bare ba ñee ñëw di ko def. Xam naa daal lu bare bare. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di sant ñëpp rek, di ñaanal Sëñ Abdou Samad mi tamit suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko, parce que lii yu am solo dañoo war di yee nit ñi, di yëkkati seen i maanawiyaat pour ñu xam fi ñu toll, xam li ñu def, ki fi def kan la, fan la ko defee, fan la ko tàmbalee, ñuy xool fa mu tàmbalee woon ba fi mu agsi tey. Loolu mooy waral du la rëcc. Waaye suñ ko bàyyee nii, ñeneen day ñëw jariñoo ko, ñun ñu toog di xool. Te Sëñ Tuubaa bu ko kaneen yoroon, balaa kenn tudd aw turam da ngay fay. Damaa jël tudd tur yëpp, bu nekkoon ab américain wala keneen, na ngeen heure bi tey ku tudd tur da ngay fay. Kon leneen taxul may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu ñëpp, di ñëpp.
كن قادما
Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.